Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet Table Ndak, nuyu naa leen, di leen siyaar lu bari, di leen jaajëfal, di leen ndokkal, du kontaan si yéen. Du nuyu képp ku ñu bàyyi xel ci réew mi kasalika ca bitim réew, rawatina xarit ak soppeek am jaam yi. Mbokk yi, di leen abonné, gis naa leen, waaye gën leen a dolli rek ngeen di abonné bu baax ci chaîne bi ngir jàppale chaîne bi, ndax chaîne bi seen njariñ rek moo ci nekk. Ku xamul ni ñu abonné nag, gis nga da ngay laal notification bi, vidéo bu ñëw nga mën a daal di mën a seetaan. Notification mi ngi ci suuf vidéo bi, boo xoolee moom lañ bind abonnement, nga laal ko, laal notification bi ci kaw. Bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek, waaye it dana la ko mën a envoyé, wax ne dugal na vidéo bi. Ñaara sax daan buñ dee dugal vidéo yi, dana leen ci defal misaal boo xam ne fi ngeen di jaar ba abonné, muy lu wert loolu ngeen seen ànd ak mbind mu rouge bi. Kon abonné leen bu baax a baax, ngeen di partagé aussi tamit, ngeen fexe tamit nu ngeen di commentaire, lu ngeen di laaj ñu mën leen ko daal di expliquer baax, parce que ñu ngi dëgmal màggal te daanaka am na fu ñuy dootul mën a def vidéo. Tey damay ñëw nag si hémorroïde, mu nekk feebar boo xam ne bari na ñu koy dund, mais xam ñu ne ndax ñoom amee nañ hémorroïde wala déet. Mbokk yi, ngeen déglu ma bu baax ak xel, déglu ma bu baax vidéo yi, ngeen di ko topp, du ko seetaan ba mu jox takk, bu jeex ngeen seetaanaat beneen, da ngeen di gën a xam seen wér-gu-yaram, li nekk si yéen ak li nekk si yéen, da ngeen ko xam. Hémorroïde butit lay doon, butit ju taawee ko nii lay def, mën na bul. Fan lay nekk? Xanaa fi suuf fi ngay demee cabinet, maanaam fi ngay demee cabinet nii, fi ngay demee cabinet, foofu la hémorroïde bi di nekk. Su fekkee ne nag feeñagul, mën ngaa dem cabinet sans problème, doo am benn jafe-jafe. Mais sa yaram di nga xam ne fekk su ma la waxee signal yi muy joxe nii, sa yaram di nga xam ne yow da nga am ne hémorroïde bu fekkee mi ngi si yow. Ba ci njëkk mooy hémorroïde, bu fekkee da ngaa nekk xale mu dal la, maanaam nga donn ko ci sa yaay wala ci sa baay. Ndoxum siti nag moo joxe hémorroïde. Hémorroïde boo gis ñaare, xamal ne ndoxum siti rax na ca, ndax ndoxum siti moom mooy njëkk a nekk sa yaram, nga di ko yar, du ko yar, du ko yar ba doon mëgëm jëm, comprendre ci la daal di hémorroïde ba nag tàmbalee di feeñ. Ñoom ñaar ñu ànd nag. Am na ñoo xam ne feek hémorroïde bi demul ba tàmbalee di wàññi seen awra, maanaam wala mu yàq seen sëy rek, danaan ah garaaw garaawal googu moo lay rey, moo lay rey. Fan la njëkk a def manifestation bi? Muy da ngay seetlu sa bët yi nii day xasan, ngay woqatu di woqatu rek, wala muy génne ndox, di génne ndox nii di bas, ngay fomp, wala muy seet seet rek changé couleur, xonq cur ba mu yàgg mu seet seet daal di dal, daal di weex a tar. Loolu hémorroïde bu tàmbali signal dana ko def. Dana def picc fii, dina fi def picc boo xam ne bu sew ruuj lay doon, di metti, di bas, mu nga am 2 fan 3 fan mu dal rek, nga daal di bàyyi, foog ne wér na, wérut, mi ngi ci sa biir. Dina def tamit ay jamot ci sa xar kanam gi, maanaam ngay tooyal nii, di picc yooyu noonu ngay tooyal noonu, muy dugg ci biir. Xam nga day raaf, kanam gi day raaf, kanam nga xasee raaf rek, ci sa biir lay nekk, ci sa biir bi lay nekk nag. Picc yooyu nga jamot yooyu ngay def nii di tooyal nii, muy raaf, mooy nekk, mooy dem day dugg ci biir, wala mën na toj, ñor toj sax moo gën mu dugg mu raaf, ndax bu raafee rek ci sa biir lay des. Léegi nag bu desee ci sa biir nag, da ngay seen day tàmbale doon ay picc ci biir bi. Su ko defee da ngay ŋàcc ci, ngay gën a jeex. Saa yoo xëyee rek da ngay gis ne da ngay jeex takk, te yoo xool li lay jeexal doo xam lu mu doon. Loolu hémorroïde bi la, fekk ne hémorroïde bi moo tàmbali di déclencher ci biir. Da ngay def ba togg benn instant, nga toog yàgg, nga seet seet biir bu seet ne xor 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 xor, wala doo mën a téem njàpp diggante fi ngay tisbaar ak tàkkusaan, heure boo jàppee day toj. Diggante timis ak gee ni muy gàtt gàtt, heure boo jàppee ci diggante bi dana toj, ngelawal rek, pëf pëf pëf. Doo mën a téem njàpp, jaam Yàlla gu ma sax doo ko mën, parce que fa nga war a téye du ku wérd sax, ba bu doon junni kii ngay wérd, junni laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, balaa mat junni yoon njàpp mi day toj, parce que da nga daal di génne air ci diggante bi, maanaam ngelawal, nga xam ne da ngay dem jàppaat doo ko continuer waat sa di ngeen baal ma comme ni ma koy expliquer, damay jaar leeral rek. Su fekkee ne sax sa biir njulli sax mën ngaa julli ba ci digg bi sax mu dab la, Waaw, dañuy wax ne boo ko tëyut, Yàlla jégal na la ko ci borom xam-xam yi, mu dab la. Yooyu yëpp hémorroïde moo koy def, ndaxte da ngay def ba fi ngay demee cabinet dootoo ko mën a téeti, parce que dafa tàmbali di màgg si biir. Si balaa saala rek foofu bu ubbi ko rek air day génn. Bu air génn rek nga jax xam ne sa njàpp tamit dootoo mën a téye njàpp. Day jàpp sa ndigg li, ndigg li fii, ndigg li da ngay dox ba mu yàgg, da ngay toog mu yàgg nga bëgg a jug. Boo jug da ngay yoor yoor ndànk door a jug. Boo jugee da nga fudd fudd nii door a mën a dox, parce que ma ngi tàmbali di jàpp ndigg li. Day jàpp sa yax yi accroche, doo mën a dox dox bu baax. Bu dee jour nga, dañuy séen ne la nga daan daw dootoo ko mën a dawati, wala li nga daan football dootoo ko mën a football. Bu dee entraînement kat la noonu ko sali, yax yi lay téye, wala mu téye sa sidit yi, jàpp sa sidit yi, du dootu tàlli ne war a tàllee. Léegi nag dangay gis ne hémorroïde bu ni muy tàmbalee di ñëw, da ngay toog am yàgg, da nga xool gis sa awra bi day ñëw am jëmm, mais des fois da nga koy xool rek sa yaram ndaw, ndax awra bi day dellu tuuti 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 ba mu yàgg nag mu daal dikkaat normalaat. Léegi nag noonu la lay def, topp ko noonu nag ay signes yu mel noonu def, nga xam ne da ngay nelaw ba yeewu tàyyel la tàyyel. Des fois da ngay tàyyel, sa yaram wi diis gan gan, mu mel ne dañ laa sëf, man nag ay móol la yéen ban nga diis gan, dootoo mën a dox. Nga xam ne lal bi boo deful ndànk sax, bu dee da ngaa war a teel a xëy, doo xëy, wala da ngay forcer. Loolu hémorroïde la bu ànd ak ndoxum siti moo la koy def. Léegi nag nga seen ginnaaw mi ngi la tàmbalee di la ngaccal di jeexal. Léegi da nga si mu tàmbalee di loo lekkati, deret ju naree ñëw si awra bi da koy manq. Nga xam ne sa awra bi moom day tuuti rek, day tuuti rek, wala nga séen ne day gàtt, nam daan jote joteetu ko, wala su jugee tamit da ngay seetlu ne du dëgër, wala day jug rek daal di wàcc waat fi saase, day jug rek wàccaat fi saase. Waaw, nga séen ne booy sëy wala nga jugal, boo jugalee day jug rek, balaa yàgg mu seet nga doo bëgg mu wàcc, mais day wàccaat ndànk. Wala nga sëy ba daanu, nga seen mu ne la pax, man ne fas bu sëyee ba daanu, gis nga ni awraam di delloo noonu lay delloo na la pax, dootul mën a dara. Wala pour mu nga jugaat sëyaat ci diggante bi, problème lay doon, problème lay doon. Damay wax ne góor saa yu nelawee ba yeewu, góor awraam jugu rek war naa daw faji. Waxuma àpp ma ko ci fajar, àpp ma ko ci guddi. Heure boo nelawee yow góor, la war a ne si yow dëgg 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 bi fekkee mu ngi si yow, boo nelawee ba yeewu, boo làmmee sa tubéy da nga gis awra bu jug ba dëgër woo koŋ, nga dem sawi mu door a wàccaat. Góor dëgg noonu lay def. Soo demee ba taamal li nelaw te defu ko jugul nag, xamal ne problème baa ngay démarré. Dawal nga daw faju ci balaa gën a làmbaay gën a ñaaw. Dina la jural éjaculation précoce, maanaam bu fekkee ne yaa ngi sëy, da nga yëg ne da ngay gaaw a yegg ci sëy, balaa mat 7 minutes wala 10 minutes, balaa mat moom maximum nga daanu, nga daanu. Ngay xalaat, dana la jural tamit xalaat, da nga toggum yàgg ngay xalaat di xalaat, parce que hémorroïde dafa doy waar, dafa doy waar. Wax nañ ne mën na dem sax ba indil la jafe-jafe bopp tourné, parce que bu xasee yàq sa awra rek, yow nit ki moom amul lu dul awraam. Su awraam amee problème rek, surtout mu am soxna soo xam ne mën na koy santax, day am problème, moom day jafe am jafe-jafe ci lay dund. Yooyu nag bu yàggee mën na jural kii bu tourné, xel mu tourné. Léegi nag foo toll da ngay xalaat di xalaat di xalaat, doo nelaw nelaw yu doy. Soo xasee nelaw ba guddi gi sori nga yeewu, dootoo mën a nelawati. Wala mën nga xoole ba 3 heures nga door a nelaw, wala mën nga xoole ba 5 heures du matin nga door a nelaw. Te boo nelawee boo yeewu da ngay sant sa yaram day dis gan gan. Su am na ñu muy jàpp ba jàpp leen sax, da leen jural faiblesse. Faiblesse mooy da soo dox sax day mën a da ngaa mën ne ku ñuy bëmax, da ngay woyof tooy, da nga mën ne ku ñuy daaneel. Boo dox da nga laccax laccaxe daanaka. Hémorroïde dana ko def. Foofu nag dafa am rôle bu am solo, nga xam ne ndoxum siti mi da ko ci joué, ndax ñoom ñaar ñooy ànd comme ni ma leen ko waxoon sànq. Doo nekk nag chaque jour nga nekk nii, non non, loolu la wax rek, da nga mën nga mer fi saase, mën nga mer fi saase, giifaat fi saase, parce que sa xol lu ko yëkkati day yomb.
Lu la yëkkati day yomb. Loolu nag hémorroïde bari na ci lu mu koy def doomu aadama ak ndoxum siti. Kon ngelawaay des fois sa naq bi da nga fa gis ay picc yu génn nii, nga di ko diw dara muy toj wala muy lii, jàppal ne hémorroïde bi ci la naq bi. Des fois da ngay daanu, sa mënniwu du bari, tuuti mooy génn tuuti, wala ngay daan yëngal na sax yaa ngi daan, jàppal ne ci joué na ci rôle bu baree bari. Loolu nag pot bi moo koy dindi. Pot bi nag dama leen wax dëgg, nekkul lu yomb de, mi ngi nii. Am na beneen pot bu mu àndal, pot booba tamit 10 000 la jar. Booba moom ngay diw ci suuf fi hémorroïde bi nekk, moom koy diw di naan leen. Incha Allah ñaaroo fu ñu jeexee, bu soob suñu borom ba ci Yàlla ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak Serigne Touba, dootoo ko gisati moom. 4 jours bu la Yàlla dimbalee jàpp 5 jours ba balaa semaine bee mat, danga mën ne yow dara mësut doon a dal ci hémorroïde, mosu la war a dal. Am na butéel yu ñu koy booleel tamit, pot bi am na butéel yu ñu koy booleel yoo xam ne tamit moo lay dimbale ci kàttanu sëy pour nga mën a récupérer waat li nga pertoon lépp. Amul mag, gis nga hémorroïde bàyyul kenn, amul xale, amul magum 75 ans, amul matu ah man de mag laa, man wala ma dee jàpp. Xam nga waa Dakar leen ma neexee mooy duñ dépassé seen kii, maanaam duñ ne mag laa rek am 64 ans wala 75 ans, am ma ne mënatuma say mag, moom mag la, bàyyi boppam, déedéet. Ka la gën a mën a topp, ka la gën a doon mag moo la gën a mën a toppatoo boppam. Ba du magum 80 at yi sax dañuy toppatoo seen bopp. Yow amoo lu may 50 ans kese nga ne ah man de mag laa, ja am naa doomi mag, saa yaa dootul mën a sëyati. Yaa ngay loolu ndax sa soxna mën na muñ loolu? Mënu ko muñ de, xam ngeen. Kon yooyu yëpp il faut que ñu bàyyi ko xel. Bul am complexe, bul am kersa, contacté ma, incha Allah bu ci Yàlla àndee lépp lu ne si yow dinaa la ko wax. Tey bu ci Yàlla àndee lu ma ci mën naa ko def, lu ma ci mënul nag mënuma, bu ma kenn dugg ci lu ma mënul, lu ma ci mënul nag dama seeti fa ne mënuma, mënuma laa lay wax. Man moom mënuma taxul gàtt taxu ngàmbut aw ya taxaw sama wet moom. Bu taxawoon sama wet sax na boo waxee mënuma ma duma la dara, ma xam dara ma duma, ndax bu ma lu ma mënul duma ci jéem dara. Kon mbokk yi, loolu moo nekk vidéo yi. Kon lépp lu ci jub rek si Yàlla, lu ci dëng it ngeen xam ne maa ngi koy jégalu, sama gàtt xam-xam la, doomu aadama moomatul. Jërë ngeen jëf, ba beneen yoon.